Magum Najat ñu dóor ko mu jóg, ne ko góor gi yaa mën a kàcc. Mu ne ah, day mbir rek muñ ma def, waaye man nelaw duma ko def, man duma nelaw. Ñu jóg nag ñëw ci néeg bi, fekk ma ngi tëdd sangoo mbàjj mi. Gaa ñi wër ko jaasi, ñu ne ay ci dóor leen, caw leen jaasi yi. Magum Najat ne ah, su ngeen cawee mu dee it, ki ngeen di wut du dee, kii lal beeg mbàjj mi moo ko moom, waaye ni muy tëddee nii Ibn Abi Talib moo koy tëddee, Muhammad du tëddee nii. Gaa ñi daal di ko muri muy Aliyun, ñu bàyyi ko muy delloo dénkaane yi. Ñu ne ko fu mu dem, mu ne xaw ma ci dara. Ñu ne ko danga ko wax, mu ne duma ko wax, xaw ma ci dara, te ku bëgg ma wax ko na ñëw, maa ngi mu ngi, ñu seet maak moom nu ñuy def. Ñu bàyyi ko fa. Ali ibn Abi Talib ne Abdul Muttalib genni ndaama la woon goo xam ne guddul, wante di nekk diggante ñaari mbagg yi dafa xawoon a sore, dënn bi sëq ne lipp ak kawar, bopp bi set wécc, tuuti kawar la am fii ci weti ndong li. Noonu la meloon. Raglu nag kenn ñemewu ko woon. Buur ne wa iz yamkuru, fàttalikul bay fexe, bi ka ci yow, alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu, li yusbitooka, ndax ñu saxal la cim néeg, tëj la ba nga dee, aw yaqtuluuka, wala ñu rey la ci ay waxambaane yu bari ku ne caw jaasi, aw yuxrijuuka, wala ñu génnee la ci gëlëm ba nga deeyi ci àll bi. Wayam kuroona ñu ngay fexe, wayam kuru tey dogal allahu Yàlla, wallahu Yàlla nag xayrul maakiriina moo gën a mën a dogal. Wa ida tutla, ndem def na jàng alim ci ñoom ayat na suñu alquran, xaaloo ñu nga naan xad sami'naa dégg nañ, law nashaaw suñu neexoon la qul naa ñu wax mislu haza kem lii, in haza déet lii illa asatirul awwalin, lu may mu nekk nari maam yu jëkk ya. Loola moo doon seen mbir. Wa iz qaalu, lu ko tax a wàcc, Nadr ibnul Xaaris bokk ci Quraysh, moom mooy ki nga xam ne moo déglu yonent baa ngi jàng alquran guddi, mu ne ko in haada ila asatirul awwalin. Yonent bi ne waylaka innahu kalaamu rabbil alamin. Nadr ne allahuma in kaana haada huwa alxaqu min indaka famtir alayna. Nadr ne Yàlla daf koy déglu ba yàgg mu ne ko lii day feni maam yu jëkk ya la. Yonent bi ne ko toskere nga, waxu Yàlla. Nadr ne ko Yàlla bu fekkee li Muhammad di wax dëgg la, yaa ko wàccee, booye boo nga taw ci ñun ay xeer nu alku, ndax ñun duñ fekkee lii. Ak ñàkkam xel tax na ba Muawiya ibn Abi Sufyaan benn bi mu nekkee amirul muminin dafa taseeg ñu jóge Yaman, ñu ñëw ziyaare si amirul muminin Muawiya. Muawiya ne fu ngeen jógee? Ñu ne Yaman. Mu ne ndeysaan, ay waa ji Yaman, waaw yéen nag seen maam ya mbaa nañ ñàkke woon am xel, ñàkkewu leen comme xel? Ñu ne ah déedéet, xel day moom xam nga maam mën na ko am, doom du ko am, waaye doom mën na ko am te maam du ko am. Mu ne yéen la seen maam ya ñàkkoon xel, seen maam ya weddi Yàlla, jigéen ñëw nekk seen buur muy Balqiis, ñu weddi ba Yàlla mbugal leen, seen penc ma xëy rek tas benn bés, seen penc ma xëy rek tas, ñu naan pencum saba yi, sayyidul arami ñëw ci seen kaw ndax ak weddi. Seen maam yaa ñàkkam xel te mën a weddi Yàlla. Ñu ne ko waaw amirul mominin, moo ndax may nga nu tontu? Mu ne tontu leen. Ñu ne ko ñun ak yow kan la maamam waxoon allahuma in kaana hada huwa alxaqu min indik famtir alayna xijaratan min assama? Maawiya sëgg ba yàgg mu ne ah, loolu de nag sama maam la woon, Nadr ibnul Xaaris, kon yey ngeen, yéen la. Nadr nee na Yàlla, allahuma Yàlla, in kaana bu nekkee haza li yonent bi wax huwa moom alxaqu dëgg la, min indika fa yow, famtir yàlla nga taw alaynaa ci ñun xijaaratan ay xeer min asamaa yu bàyyi ko ci asamaan.
Aw itina, wala nga indil ñu, bi adabin, ci mbugal, alimin, mu daaji metti. Wa ma kaana laahu, nekkut Yàlla, li yuadibahum, di bugal leen, wa anta, yu yonent bi, fihim, yaa ngi ci ñoom. Wa ma kaana laahu, nekkut Yàlla, muadibuhum, di leen bugal, wa hum, ñoom, yastaxfiruuna, ñuy def istigfaar. Kon istigfaar lu am solo la ci xayaatul umam. Waxtu woo xamee ne ñuy wax astaxfirullah dana bari, mbugal du ñëw ci woowa xeet, ndax Yàllaa ko wax: wa ma kaana laahu muadibuhum wa hum yastaxfiruun. Wa ma lahum, ana loog ñoom, allaa yuadibuhum, du bugal leen, laahu Yàlla, wa hum, te ñoom, yasuddoona, ña ngay fekk aka tere, anil masjidil xaraami, ci Makk, di ko aaye nit ñi. Wa maa kaanoo, ñoom day nekkuñ, awliyaahu, di xarit Yàlla. In awliyaahu, naka dee di nekk waliyu Yàlla ya, ilal muttaquun, lu mooy ñi ragal Yàlla ñi. Noonu la Yàlla définiree waliyu, mu ne mooy ñi ragal Yàlla dong, waaye du ñuy naaw ak ñuy dem ci asamaan saak ñu xam li nga nekkee fii te ñoom nekkuñ fa. Waaye in awliyaahu ilal muttaquun walakin, waaye aktarahum, li gën a bari ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñ lool. Wa maa kaana, nekkut, salaatuhum, seen julli ñoom Quraysh, indal bayti, fa Kaaba ga, illaa mukaan, lu mooy ay waliis, wa tasdiyatan, ak ay taccu, maanaa di foxtu rek ak waliis. Loolu mooy seen ak julli, noonu lañ daan jullee. Moo tax ulamaa yi ne kon waliis nekkut loo xam ne lu ñu bëgg la, ak tasdiya, loolu nekkut loo xam ne mooy di foxtu, mooy di taccu ci ñaari loxo. Loolu sharia bëgg ko. Fa dooqoo, mos leen, ala daaba, mbugal ma, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, takfuruuna, di weddi ko. Ndax noonu la Quraysh doon jullee ca Kaaba ga. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañu, ñooy ñi nga xam ne ay ji ci ñan lañ ko wàccee? Ñu ngi ko wàccee ci Abu Sufyaan mi cotisé alal ju bari jox ko ñuy dem Badar te moom demul, ak it alal ji dajale woon pour defee ko xareb Uhud, xareb jullit ñi. Jullit mu ne yéefar yooyu nga xam ne ñoo jëm jël seen alal dajale ko di ko xeexeek jullit ñi. Yàlla ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañ, yunfiquuna, ñooy dundale, amwaalahum, seen alal, li yasaddoo, ngir ñu fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, fa sa yunfiquunaha, xal seen ñoo dundale alal ja, su ma takkoonu, topp mu nekk, xasaratan, dim réccu, alayhim, ci ñoom, su ma yox la boona tepp de topp dee fi not leen. Danañ génne alal ju bari, réccu, ñu not leen, rey leen. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, ñooñu yoxsharoona, def na fa nga leen, ilaa jahannama, ñu jëm safara, li yamiza Allahu, ndax xàmmee Yàlla, alxabiis, aji bon ja, mina tayibi, ci aji teey ja, wa yajal, Yàlla def, alxabiisa, aji bon ja, baadahu, lennam, ala baadin, ci lenn, fa yarkumuhu, mu rankale ko, jamian, yépp mu boole ko, maanaam bankaañ ko, boole ko ba cër ya duggante, mu sànni ko ca safara. Loolu yajal alxabiisa baaduhu ala baadin fa yarkumuhu jamian fa yajaluhu, mu def ko fi jahannam. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alxaasiruuna, ñoo di way perte. Qul, waxal, lilladina, maanaam ngëneelal Yàlla du jeex ci doomu aadama. Loolu la bëgg a wax, ndax doomu aadama bu doon lim tey li ko Yàlla jox ci ngëneel ak xéewal yi ko Yàlla jox, du ko mën a jeexal, ndax fu nekk rek xéewalu Yàlla nga fi ñeel ko. Moo tax mu ne qul, waxal, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, in yantahu, suñu daaytaloo bay bakkaar rek, yuxfar, dee fi jéggal, lahum, ñeel leen, maa qad salafa, lépp li nga xam ne wéy na. Loolu mbaaxug Yàlla la ak ngëneelam. Waxtu woo bayee bakkaar dal di ca tuub rek, dees lay baal. Wa in yaudoo, bu ñu delloo nag bañ delluwaat ci bakkaar ba, bàyyiwuñ ko ba dee na ba dee, ah kon xamal ne ñu njëkk ña nañ daan alkoo la ñuy alkoo. Moo tax mu ne wa in yaudoo, suñ ca delloo tuubuñ ko ba dee, faqad madat, wéyoon na, sunnatul awwalin, sunna si ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci alku. Wa qaatiluhum, xeex leen ak ñoom, hatta la takoona, ba du nekk fitna. Na ngeen xeex ak ñiy weddi ba fitna du amati te moo dig weddi. Wa yakoona, tey nekk, addiinu, diina ku loolu lépp, lillaahi, ñeel Yàlla. Fay neen taxaw bu ñu daytaloo, fay ne laa nak Yàlla basirun, aji xam la, bi ma yaamaluun, ci la danañu def ko. Wa in tawalaw, ndem dëddu nañu nag, faale moo xam leen ne ana laa nak Yàlla mawlaakum, Yàlla moo di seen borom. Ni'ma, baax na, almawla, borom bi, wa ni'ma, baax na, nasiru, mooy aji dimbale ji. Allahuma ansurna bi haqqi alquran alkarim. Allahuma agfir lana dunubana wa asrafina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahuma la tuakhidna bima faala السفهاء منا. اللهم نعوذ بك من الفتن والفوضى ومن الجدب والجوع والعري، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وزد في أرزاقنا، أغن فقراءنا، اللهم أغن فقراءنا، وانصرنا واشف مرضانا، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم عافنا في الدنيا والآخرة، اللهم عافنا في أوطاننا، عافنا في الدنيا والآخرة، وفي ديننا وفي أوطاننا وفي عائلتنا وفي أولادنا وأسرتنا، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احمنا، أحم بلادنا، أحم بلادنا وحكماءنا وعلماءنا يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne jépp alal ju jëlee nañ ko ca jihaar ja, nañ ko xaaj juróomi xaaj, ñeenta ya ñu séddale ko soldaar ya, juróomeel ba ñu bàyyee ko Yàlla. Loolu lay wax ne waalamu, xam leen ne annama ganimtum, naka la màng ngeen ko min cheyin ci dara ci alal, fa anna xumusahu, naka juróomeel ba, lillaahi ñeel na Yàlla, wali rasuuli ak yenente bi, su ko defee mu séddale ko, walidil qurba ak boromi jege ñaale, wal yataama ak jirim ya, wal masakin ak miskin yi, wabni sabili ak way tumuranke ya. In kuntum dem nekk ngeen amantum di gëm billaahi ci Yàlla, noon ngeen di def. Wa ma anzalna ngeen gëm la wàccee nañ ko ala abdina ci suñu jaam ba, yawmal furqaani bésab teqale dëgg ak fen, yawmal taqa bés ba dajee aljamaani ñaari mbooloo ya ca Badar. Wallahu Yàlla qadirun aji attan la ala kulli cheyin ci lépp lëf. Mu ñëw nag ci xare Badar bi nga xam ne dawe woon nañu nettali ko ba tey. Mu ne is antum ba yéen bil udwati yéen a nga ca tund wa adduniya bu dee aji jege Madina, waxum yéefar ya nag bil udwati ña nga ca tund wa alquswa wa di aji sori Medina, wa rak bu te gawar ya keroog asfala ñoo gën a suufee minkum ci yéen. Keroog métti na méttit woo xam ne law tawaatum bu ngeen dëlante woon ak ñeme it la axlaftum kon ngeen wuutee fil miiaadi ca dël ba, walakin waaye li yaqdiya ngir mu faj laahu Yàlla amran mbir moo xam ne kaana nekk na mafuulan di lu ñu def, li yaalika ngir dee man halaka ku dee na an bayinatin ci lu wóor, wa Yaxya di dund ci Badar man xayya ku dund na an bayinatin ci lu wóor, wa inna laa nak Yàlla la samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Is yurikahum fàttalikul ba dana wan la laahu Yàlla fi manaamika ci say nelaw, Yàlla wan la ne yéefér ñi qalilan ñu tuuti lañ, walaw araakahum bu la Yàlla wanoon yéefér ya ne katiran ñu bari lañ, la fashiltum kon ngeen ragal, wa tanazaatum kon ngeen xëccoo fil amri ci mbir ma, walakin waaye laahu Yàlla sallama moom mooy ki nga xam ne musal na, innahu Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur yi nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Wa is yurikumuhum fàttalikul ba dana wan leen ko Yàlla isil taqaytum ba ngeen dajee, Yàlla wan leen yéefar ya fii ayunikum ci seen bët ya ne qalilan ñu tuuti lañ, wa yuqallilukum mu néewal leen fii ayunihim ca seen gët ya, li yaqdiya ngir mu faj laahu Yàlla amran mbir moo xam ne kaana nekk na mafuulan di lu ñu def, wa ilallaahi jëm si na ci Yàlla turja'u la dee fi delloo al umuuru ay mbir. Ba tey ma ngi ci ay laaye biir yu aju ci xeex. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, iza laqitum ndem daje ngeen fi atan ab kuré, fasbutu sax leen ba du leen daw, waskuru laa na ngeen tudde Yàlla katiran lu bari, laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen texe.
Waatiu, toppaleen Allaha Yàlla, wa rasulahu, ngeen topp yonent bi. Wala tanaaza'u, bu leen xëccoo ci mbirum xare, fa tafshaloo, kon ngeen ragal, wa tadaba, dem, riixukum, seen kattan. Wasbiroo, muñ leen, inna laa nak Yàlla maa saabirina, ànd naag ñi nga xam ne ñooy muñ ci xeex. Wala takunu, bu leen nekk nag, kalladina, naka ñi nga xam ne xarajoo, génnoon nañ, min diyaarihim, jógee ca seen kër ya, bataran, ngir rëy rëylu, wari anaasi, ak ngir salum ñi nit ña, wa yasudduuna, ñuy fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wallahu Yàlla muxiitun, aji xam la mu xam-xam bu wër, bi ma yaamaloona, ci la danañu def ko. Léegi nag waaye zayyana lahumu sheytaan. Ci tafsiril Masuur dañoo wax ne Iblis dafa feeñu gaa yi ca xare ba, mu ñëw ci melokaanu Suraqata Ibnu Malik, benn wéykat bu bokkoon ci Banu Kinaanata. Mu won leen ne man maag yéen ñoo ànd, daldi téye ci loxol Xaaris Ibnu Hisham. Ba xare ba tàngee ba ñu bari tàmbalee daanu di dee, Iblis daldi daw. Xaaris ne ko: "Foo jëm? Moo ndax danga nuy bàyyi ci waxtu woo xam ne ci la tàngee?" Iblis ne leen: "Man gis naa lu ngeen gisut, musiba mu bon moo nar a ñëw." Daldi daw. Loolu la Yàlla di wax naan: wa iz zayyana, ba rafetalee, lahum, ñeel leen, cheytaan, amaaluhum, seen jëf. Wa qaala, mu ne leen: laa gaaliba, déet jennaa ji not, lakum, ci yéen ñeel leen, al yawma, tey, mina naasi, ci nit ñi. Wa inni man nag jaarun, aji dimbale laa, lakum, ñeel leen. Falama tara ati, ba séenantee, alfiyataani, ñaari kuréya, naka sa mu dellu moom Iblis, ala aqibayhi, ca gannaawam. Wa qaala, mu ne: inni man dey bariw naa ji dañ laa, minkum, ci yéen. Inni man araa, danaa gis, maa laa taraw na, lu ngeen gisut. Inni man dey axaafu, ragal naa, laaha, Yàlla. Wallahu Yàlla shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Is yaquulu, bay wax, almunafiquun, naafiq yu góor yi, walladina, ak ñi nga xam ne, fi qulubihim, nekk na ci seen xol, maradun, feebar, mu ne xarra, war na, haawulaay, ñii, diinum, seen diine. Wa man yatawakkal, ku sukkandiku na, alallaahi, ci Yàlla, fa inna laa nak Yàlla azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la mu. Walaw tara, donte gisoon nga, is yatawaffa, bay faat, la ci ne ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ. Boo gisoon bi leen di faat, almalaayikatu, malaaka ya, yadribuuna, ñu ngay dóor, wujuhahum, seen kanam ya, wa adbaarum, ak seen gannaaw ya. Ñu ngi naan laan: wa duuqu, mos leen, adabal xariqi, mbugalam lakk ma. Dalika, loolu, bi ma qaddamat, ci la jiital na ko, aydiyakum, seen loxo. Wa anna laa nak Yàlla laysa bi dallaamin, duwul tooñaakoon, lil abidi, ca ay jaamam. Loola wàcce ca ñooña nag, loola daana am ci yéefér. Moo tax mu ne kadda bi aali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wala ji nag ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kafaroo, weddi nañu, bi ayaati laay, ci alquraani Yàlla, faaxadahum, jàppaleen, laahu Yàlla, bi dunubihim, ci seeni bakkaar. Inna laa nak Yàlla qawiyun, aji dëgër la, shadidul iqaabi, aji tarji mbugal la. Zalika, loolu, bi anna laa nak Yàlla lam yakku, nekkun, mugayiran, di aji soppi, nicmatan, ay xéewal, anaamaha, yooyu xéewal na ko, ala qawmin, ciw nit, xataa yuxayiroo, lu mooy ba ta ñu soppee rek, maa bi anfusihim, li nekk ci seen bopp. Ni ngeen meloon daal féeg mais bàyyiwu leen ko, Yàlla du dañ di leen jox xéewal. Bu ngeen bëggee soppi nag ni ngeen meloon ci baax, Yàlla it indi ci yéen ay mbugal. Waa na laa nag Yàlla samiu naa ji dégg la, alimu naa ji xam la. Ka daa bi ali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wala dina ak ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kaddabu, weddi woon nañ, bi ayaati rabbihim, ci kaawtee fi seen borom. Fa alaknaahum, ñu alag leen, bi dunubihim, ngir seen bakkaar ya. Wa agraq naa, ñu labal, aala Firawna, nitu Firawna ya. Wa kullun, képp ci ñooñu, kaanu, nekk nañ, zaalimina, di way tooñ. Moo tax li leen dal dal leen. Bàyyi na loolu.
Inna charra dawaabi inda Allahi lu ko tax a wàcc. Bani Xuraysata ay yahud lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fasante woon ak ñoom kóolëre ne buñ xeex ak moom du xeex moom it ak ñoom, kuy xeex ak ñoom it du ko dimbale, ñoom it kuy xeex ak moom buñ ko dimbale. Ñoom Bani Quraysata ñu dem firi kóolëre googale, dimbale waa Màkka ci ngànnaay ak i góor, ñu xeex ak yonent bi. Kon firi nañ kóolëre bu jakk. Yoonu ñaareel mu fasanteeg ñoom beneen kóolëreeti, ñoom ñu firi kóolëre ga dem ànd ak yéefar ya, song yonent bi ci xareb Xandax. Kaab ibnul Ashraf moo doon seen kilifa ga, moo demoon ba Makka giñanteeg ñoom, siñenteeg ñoom. Yàlla nag ne lu yées ci àddina lépp li dox ci suuf, ki ci yées mooy koo xam ne loo wax ak moom mu génn ca, loo def ak moom rek daanaka génn na ci. Moo tax mu ne inna charra dawaabi, naka lu yées ci daaba yi mooy ñi dox ci suuf, lu ci yées indalaahi fa Yàlla la dina mooy ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, fahum ñoom daal laa yu'minuuna gëmtiñu. La dina mooy ñi nga xam ne ahadta fasante nga ak ñoom kóllëre minhum ak ñoom, su ma yanquduuna ñu firi aadahum seen kóllëre fi kulli marratin ci wépp yoon, wahum ñoom laa yattaquuna duñu ragal Yàlla bu ñuy wor. Léegi nag fay ma tasqafannahum, ndem tuuf nga leen, te mooy ndem jàpp nga leen fil harbi ci xare, fa sharrid na nga tasaare biim ak ñoom man xalfahum ak ñi ci seen gannaaw, laallahum ndax ñoom yadakkaroona ñuy waaru. Boo leen jàppee na nga dal ci seen kaw bu metti, ndax képp ku ñëw ci seen gannaaw léegi dana waaru. Way maa taxaafanna, ndem ragal nga nag min qawmin ciw nit xiyaanata nag wuruj. Léegi waxtu woo defanteeg nit kóolëre te nga xam ne workat la, kon balaam laa war yow fan bi sannil ilayhim ci ñoom ala sawaayin ci yemo, kóolëre ga bu ko nangoo jàppati ndax warkat lañ. Inna laa nak Yàlla laa yuhibbu du fay alxaa'iniina way wuruj ya. Wala yaxsabanna bu joortu la dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, buñ joortu mukk ne sabaqoo ñoom raw nañ. Wor bu mu yaakaar ne bu mu tax nga yaakaar ne raw nga Yàlla. Innahum ñoom laa yu'jizuuna duñu mën a raw. Ma ngi ba tey ci jullit ñi nan lañ war a waajalee ab xeex. Mu ne waa a'iddoo xaru leen lawum ñeel leen mastataatum lu ngeen man min quwwatin ci kattan, wa min ribaatil xayli ak ci takkook fas, wala nga ne faando ci ay fas. Faando mooy dem ca digaloo wa ak noon ba nga takku fa toog di leen xaar, nga xam ne bu ñu ñëwee balaa ñoo dem ci jullit yi nga defanteeg ñoom. Loolu mooy ribaat. Turhibuuna ngeen di tiital bi yeeg loolu addu wallaahi noonu Yàlla yi, wa adduwakum ak seen noon, waa xarin ak ñeneen min doonihim ñu leen yées, laa taalamuhum xamu leen leen. Noon bu sori boobu am na noon bu leen yées mooy bu yëggut foofa sax ci sori, looloy min doonihim, yéen xamu leen leen, waaye Allahu Yàlla yaalamuhum moo leen xam. Ñooy naafiq yi nekk ak yéen. Wa ma tunfiqu lépp loo xam ne da ngeen dundale ko min shay'in ci xeeti alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, yuwaffa def na ko matal ilaykum ci yéen, wa antum te yéen laa tuzlamuuna defut tooñ leen ci loolu. Léegi nag wa in janaxu li salmi fajnah laha, loolu moom it li ko tax a wàcc moo di ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaare Quraysh fi mu jaar ak ñoom, Quraysh dañoo mujj yónnee ne ñoom léegi dañoo bëgg a yéwénoo ak yonent bi. Loola metti woon na lu bari ci ay jullit, waaye Yàlla ne kon wa in janaxu bu ñu jengee li salmi ci jàmmoo, yiwit faj nax jengal laa ci jàmma ja, wa tawakkal sukkandikul alallaahi ci Yàlla, innahu Yàlla huwa moom asamiu mooy aji dégg, al alimu mooy aji xam. Wa in yuridoo suñu bëggee nag an yaxda'uka ñu war la, fa inna xasbaka naka doy na la allahu Yàlla, wa huwa Yàlla Allazi mooy buur bi nga xam ne ayyadaka dëgëral na la bi nasrihi ci ndimbalam wa bil muminin ak ci julit ñi. Wa allafa, Yàlla mooy ki nga xam ne moo boole bayna qulubihim diggante xol yi way gëm ñi Yàlla. Yow nag la law anfaqta, donte dundale woon nga ci sa alal, maa fil ardi lépp li nekk ci suuf, jamian lépp, maa alafta doo mën a boole bayna qulubihim diggante xol yi way soppante ngir Yàlla ya. Yàlla rek ko mën a def. Walakin waaye Allah Yàlla allafa boole na baynahum seen diggante. Innahu Yàlla azizun aji not la ci kàttanam, xakimun Yàlla aji xarala la. Yaa ayyuha nabi, ey yow yonente bi, xasbuka doy na la allahu Yàlla, wa man ittabaaka ak la topp na la, ak képp ku topp na la minal muminina ci way gëm ya. Yaa ayyuha nabi, ey yow yonente bi, xarit xiiral al muminina julit ñi alal qitaali ci xeex. In yakun bu nekkee minkum ci ñoom ishruuna 20 saabiruuna ñu mën a muñ, yaxlibu danañu not miyatayni 200, muy kenn ku nekk di xeex ak 10. Wa in yakun bu nekkee minkum ci yéen miatan 100, yaxliboo ñu not alfan 1000 mina lazina ci ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, bi annahum ñoom qawmun aw nit lañ laa yafqahuuna du ñu dégg dëgg. Alaana léegi nag xafafa allahu woyefal na Yàlla ankum ci yéen, kenn dootul mën a xeex ak 10, waaye benn julit bu gëm Yàlla dana mën a xeex ak ñaari yéeféer. Wa alima xam na Yàlla ne anna fikum nekk na ci yéen daafan ak doye di ci imaan. Moo tax fa in yakun bu nekkee minkum ci yéen miyatun kon 100 sabiratun gu mën a muñ, yaxliboo ñu not miyatayni 200. Wa in yakun bu nekkee minkum ci yéen alfun 1000, yaxliboo ñu not alfayni 2000 bi idnillahi ci ndigalal Yàlla. Wallahu Yàlla maa sabirin ànd nag ñi nga xam ne ñooy muñ. Génnagul ci kër googu wala ci xare boobu. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusqina fil ardi. Loolu lu ko tax a wàcc, bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na xare Badar ba sottal, ñu jàpp ci waa Badar 70 ci Quraysh, rey ci 70. 70 yi ñu jàppoon, ñu yeew leen, ñu fanaan fa ba ci ëllëg sa. Yonent bi ne yéen jullit ñi, bëgg naa ngeen ñëw seet seen jar-jar yu bon yile, lan ngeen ci xalaat, ndax man bi nelawuma. Sama baay Abbas Ibnu Abdul Muttalib dañ koy yeew ci sama gannaaw néeg mu fanaan a jooy. Léegi nag dama bëgg daal ngeen xalaat ci nañuy def. Babacar ne ah man de li ma ci xam mooy nañu leen baal ñu dem, ndax say bokk rek lañu, doonte dëng nañu. Yonent bi ne ko yow dey da nga baax lool, ndax wàlli yu bu nekk dana niroog benn yonent. Kon wàlli yu toll ni yow boo demee da nga baax ba mel ni yonent Yàlla Isa mi waxoon Yàlla ne ko nasaraan yi ma defoon Yàlla maag sama yaay ñëngoog, in tuadibhum fa innahum ibaduk, soo leen mbugalee say jaam nga mbugal, boo leen yërëmee yaa am yërmande. Dal di ne Ousmane yow luy sa xalaat? Mu ne man dey soriwuma ak Babacar, ndax xam nga ne ñi ñëpp Quraysh lañ te yow Quraysh yi nga, suñu dëngee ba nga ëpp leen doole rey ci li nga ci rey jàpp ñi itam, booye boon nga baal leen rek ndax saw xeet la. Mu ne ko yow it xam naa ne rek yonent Yàlla Yusufa nga niru, moom mi ay mbokkam mbugaloon, ndax yow moos Ousmane li nga daj ci Makka ak liñ la wan Banu Umayya niñ la def, soo waxee loolu Yusufa nga niru, ndax moom ba koy mbokkam jàppee bugal ko sànni ko ca teen ba, ñu for ko jaay ko def ko jaam, mu mujj nekk biiru premier ministre bu Égypte. Ba ko ay mbokkam seet see ne ko baal nu, daf ne baal naa leen te yedduma leen. Xam naa ne la mboxoon ñooñeen laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum, yow it noonu nga mel.
Daal di ne Alin yow nag, mu ne man dey sama xalaat daal mooy danga may jox Aliyu ak danga may jox Aqil ibn